Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu leen ziar bu baax, mboolem ku di déglu ak mboolem koo xam ne ni bàyyi xel sa internet bi, ñu leen ñu di leen ziar, di leen jox sa nguumu xol, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen ziar bu baax sang bi tedd bi, ndax ñu leen seet si Serigne Souleymane Diouf, di leen ziar bu baax a baax si kàttanu Yàlla mbaax mboolem daal ku ñuy bàyyi xel ñu leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Serigne Souleymane Diouf day am na yu mu génnee si wàllu ndoomi aadama, lu mu gën a soxal muy wàllu yaramam. Et puis am na ñoo xam ne tamit rab mën leen a sonal si wàllu rab tamit nañ si liggéey lu bari. Wàllu po bi daa am lu ñu koy booleel si kàttanu Yàlla mbaaxam, incha Allah rab naa rab tamit su ñëwee mën nañ kaa jaar si alxuraan, mën nañ kaa jaar si wàllu sunguf, incha Allah rabbi. Kun si jëflanteen rab bi moom dina tàqalikoor yow si kàttanu Yàlla mbaaxam, incha Allahu rabbi, te duñu génn alxuraan. Waaw, beneen bi may wàllu ngóora, muy wàllu kàttan. Guddi yi toll ni Yàlla may ñu si lu xam ni incha Allah danañ kaa indil si wàllu kàttan kese lay dox, muy po bi, ñaari po yi yëpp si wàllu kàttan lay dox, kàttan Yàlla mbaaxam, yoo xam ne ku ma ko joxit fekkee da nga am wàllu kàttan la sa néegu sëy ba nga xam ne soxna si du kontaan it, képp ku ko jël daal lem piir na koy booleel si kàttan Yàlla mbaaxam, incha Allah rabbi. Képp ku ko jël daal moom si kàttan Yàlla, boo moytuwul di nga dem takk ji waat beneen jabar, si dee benn jabar na yor si kaw àdduna gi, incha Allah. Waaw, wàllu ngóora tamit mën naa nekkit am na ñoo xam ne tamit rab da leen koy def, waaye am na ñoo xam ne tamit dañuy topp seen ndaw, maanaam nekk seen ndaw pay du fo fo tamit bu bëri day indi gàtt ngóora. Ngóora bi si digg bi day dee, si digg bi deewee rek pour dundaat ko il faut na topp traitement bi, il faut que ñuy traité la ba nga xam ne maanaam si digg bi day dellusiwaat. Loolu moom incha am nañ si garab bu wér, bu neexee Yàlla ak Yonent bi, képp kuñ ko jox sa néegu sëy moom dina neex moom si kàttanu Yàlla mbaaxam, incha Allah. Waaw, mën na kaa indi siiñ tamit, maanaam mën na nekk soxnaam du gaaw a daanu. Loolu tamit mën na kaa nekkit ndoxum siti, mën naa nekk ëmrit, mën naa nekk tamit loo xam ne maanaam boo nu naan fooye boppam mi rab bi mën na kaa xebtal mi fooye boppam. Su dee ëmrit tamit ak ndoxum siti, si bii nii tamit da koy faj moom. Muus mi ni yéen nii kese yi si kàttan Yàlla mbaaxam da koy faj. Waaw, yooyu tamit maanaam fekkee ne suñu borom dogal na loo xam ne moom loolu noonu nekkul lu judduwaale wut, incha Allahu rabbi dañ koy dindi mu set wicc. Fekkee loo judduwaale mënuñu kaa dindi, kooku moom Yàlla rek moo xam lu tax mu teg la ko. Waaw, fekkee na nga am ndoxum siti moom, na teg fi ngóore bi, jën ndoxum siti bi ak ëmrit bi moo gën, ndax loolu si boppam soo ko toppee rek suñu borom mën naa may résultat si loolu na bëgg si kàttan Yàlla maa xam si wàllu ngóora. Loolu moom Yàlla may nañu si bu baax a baax, incha Allah. Am na ñoo xam mën nañu tere traitement te duñ koy eggale, ñu ne sëriñ ba mënu te fekk no traitement ba eggale wut. Ñun ne duñu joxe àppal kenn bis, ndax moomuñu bisu Yàlla yi, waaye ñun moom soo toppee suñu traitement ñun la ko joxee, soo ko defee noona bu àndee ndogalu Yàlla, incha Allahu rabbi day gis résultat, ndax gis nañ ko, def nañ ko ay nit yi nit yoo xam ne moom macha Allah Yàlla may nañ si ndam si kàttanu Yàlla bu baaxam. Waaw, gis nañ si ñu bëri bëri yoo xam jox ne nañ ko, te ñu si jox yi tamit am na koo xam ne barki dem dafa jóge, daa am tax ku ma booleel mënuma wàllum kàttan bi dimbali ma si ne am na kii tamit looloo ko sonal, waaye tamit bu mu ñëwee tamit Yàlla suñu borom jubale nañu tamit, wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant Yàlla si côté boobu. Waaw, incha Allah moom daal ku topp suñu traitement rek Yàlla dinañu suturaal ne incha Allah ba dina gis résultat moom si kàttanu Yàlla. Waaw, ku ma bëgg a seet si day ñëw Géejawaay arrêt Dial Mbaye. Soo ñëwee ba arrêt Dial Mbaye bi rek, soo wooyee sa numéro yi, incha Allahu rabbi dañuy jot si kàttanu Yàlla. Numéro sama téléphone bi 77 703 05 07. Numéro WhatsApp bi mu nekk 70 491 87 73. Incha Allah ba ñaar yooyu ku ma si woo rek si kàttanu Yàlla mbaaxam, boo ñëwee ba Géejawaay arrêt Dial Mbaye, soo woowee si ñaari numéro yi si kàttanu Yàlla mbaaxam dina la wuy, te boobaa day la tegtal yoon mën a si ñun si kàttanu Yàlla mbaaxam, incha Allah.